Temps boobu robinet mbedd moo amoon. 6 heures bu ne nag ñu tëj ko, 8 heures ñu ubbi ko. Loolu moo amoon, parce que Senghor a été le premier maire de Thiès. Ousmane Ngom moo ko remplacé. Bi ñu ñëwee, dégg nga, les porteurs de pancarte, ñooñu bi ñu ñëwee, déggool gis leen mu ne indépendance ngeen bëgg, jël leen. Yàlla dafa waat ci loolu. Donc loolu mooy yow mi bind, na nga bind lu jub. Politique bu ma la yàqal sa njàng, bu la kenn jënd ci xaalis, bu la kenn jënd ci ay poste. Man leen moo tax Sénégal may nanu kenn ku ne mu wax, waaye bu mu passé dig, ndax boo waxee ba passé dig, ñu woole dig.
Wax ko, wax ko, na koy dégg, wax ko de te nga bind ko ci kaye.
Sunu maam Amadou Hampâté Bâ dafa doon wax ni un vieillard qui meurt en Afrique, c'est une bibliothèque qui brûle. Maanaam mag bu faatu mu ngi mel ni ay junni téere yu tàkk jëppet. Man ka ko jar nee naa nit ku nekk sa dundu téere la bu ñu mën a jàng lu bari. Li ñu yitteel mooy bataaxal yooyu ñëpp jot ci, suñuy doom, suñuy doomi doom. Looloo waral ka ko jar indi sama jaar-jaar, ndax yaa ko jar, Sénégal a ko jar, Afrique moo ko jar, ñun ñëpp a ko jar. Wasalaam.
Comme ni ñu koy waxee ci intro bi, un vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Waaye un vieillard qui vit, c'est une bibliothèque ouverte à tout le monde. Donc tey looloo tax ñu invité ko, mais balaa ñuy sori dañuy jàll ci. Fu mu toll nii, que personne ne parle sauf mon invité. Ayca, doxalal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bii tamit ñu ngi ñaan, incha Allahu, Yàlla dimbali nu ba ñu am émission bu neex, bu baax, boo xam ne day am njëriñ, comme ni ngeen ko waxee ni yaa ko jar. Képp ku du woo fii nga ñëw ak koo mënti doon, góor, jigéen, mag ak ndaw, war ngaa def loo xam ni énergie bii ñu taal da nga ci def loo xam ne jar na ko. Man foofu laa njëkk ba commencé. Maa ngi remercier ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, sa auditeurs yi, auditrices, maa ngi leen di remercier. Ci foofu daal laa njëkk a commencé di déglu say question nag benn par benn, parce que am na ñoo xam ne damay seetaan ci télé, dañuy dajale 100 question wax ko benn yoon, bala ngay tontu ñu coupé la. Lu am sens. Da ngay jël benn question teg ko, déglu ko, kooku mu wax la lu leer. Bu la waxul lu leer, nga ñëwaat encore, bu leeree nga da nga jàll ci beneen. Loolu daal laa bëggoon. Buñ ko doxalee émission bi dina na am émission bu baax, bu neex, boo xam ne comme ni ko waxee rek, yaa ko jar, ñu def lu ko jar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Donc ñuy dalal Momar Diouf, ñu gën ko xamee aussi ci réseaux sociaux yi Xalima Jàmm. Waaw, mais balaa ñuy sori ak Xalima Jàmm ak yooyu yëpp, dañu bëgg a xam Papa Momar Diouf fan la juddoo, ci yan jamono la woon, jamono yooyu Sénégal naka la demee woon, ak dundin bi nan la demee woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Momar Diouf, maa ngi juddu 1947. Man du ma nëbb samay at. 1947 laa judd dans un village qui s'appelle Kër Moussa. Boo ñëwee ba kilomètre 50 en allant à Kayar, le premier village bi ngay jot ca mu am monastère bu mag bi, foofu mooy Kër Moussa. Man foofu laa juddoo, man foofu laa juddoo. Bi may am 3 ans ñu indi ma Thiès ay niina Fall. Booba ñu ngi waaj a defar tali bi à partir de la mairie jusqu'au chemin de fer. Sunu kër bi nekkoon foofu ñu di ko wax Càmbeen, kër ñoom Maam Arfan. Boo waxee loolu ñu bari nit dina ko xam, ak ñoom Kocc de ba sama néegu papa bin fa tojoon moo taxoon ñu jox ñu benn parcelle au quartier Somme, ci wetu kër Serigne Abou Dia. Loolu déjà ci parcours bi la bokk. Bi nga xamee ni di ñëw nañu ci quartier Aiglon, ñu ngi nekkoon diggante Momar Awa Seck ak Maam Aminta Sène, ñun ñoo newoon ci digg bi.
Mu doon une ramification de l'école Clémenceau, parce que benn classe la woon. Waaw, ñu ji ñu Clémenceau dafa fees, ñu loué foofu, ñun ñu dëkk ci biir kër gi. On était en face avec yaay Coumba Ndour, mooy yaay Koña Sow. Ci foofu la nekkoon, foofu la duggee école. Mais man damaa yéex a duggee école, parce que damaa dem école urbaine, ñu ni damaa âgé. Ma ñëw Clémenceau, ñu ni damaa âgé. Il a fallu l'intervention de monsieur Diaw bi nga xam ne moom moo doon jàngale foofu pour ñu jël ma. Moo tax man damaa âgé. Moo tax bi ma amee ba certificat, mënumaa def entrée en sixième. Waaw, mais damaa def yeneen kii cours yi dans le privé. Waaw. Moo tax man sama njàng soriwul, sama njàng soriwul, mais am na barke. Waaw, man loolu la waa toujours, parce que man li muy bind jàng, man jàng ma ko.
Xel mi moo neex.
Waaw, man li may bind jàng ma ko, matière yi may wax jàng ma ko, taalif yi may def jàng ma ko. Man defuma daara, bien que sama yaay ki mu bokkal ndey ak baay, ñu di ko wax Demba Kumba Jóob, dafa jàng ba mokkal alxuraan, dem bëre ji, mook ñoom Falang ñoo nekkoon noonu kii ay moroom. Mais man sama nijaay bëriwul arène, ci mbappat yi la doon bëree ak yeneen compétition yi nga xam ne daa daan am dans les villages. Bi mu defee loolu, mu samp après daara, di jógee foofu di dem Tëngéej, cité Sococim. Sama nijaay aussi ma nga fa, ñu di ko wax Biram Jóob ak Yaatma Jóob, ñëpp xam nañ leen, Guy Murit ak les HLM de la cimenterie Sococim. Ñoo ñëpp xam nañ leen, ñoo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Am na solo.
Waaw.
Ñu jàpp ne juddu nga balaa indépendance di am.
Waaw.
Sénégal bu njëkk ba balaa indépendance, naka la dëkk bi demee woon?
Wax dëgg Yàlla, neexoon na d'un côté, mais naqari woon na. Waaw, parce que booba ñi doon fay courant, nga xam ni mën nga ci tâter le pouls, dañuy xam ne amoon nañu xaalis, amoon nañu ay moyens. Ak ñi nga xam ne ñu ngi seen kër yi amoon na terrasse, am ay carreaux, di fay ndox SONES bariwul woon. Temps boobu robinet mbedd moo amoon. Maire yi moom moo ko doon def 6 heures bu ne nag ñu tëj ko, 8 heures ñu ubbi ko. Loolu moo amoon.
18 heures ci ngoon.
Waaw, bu 18 heures.
Nit ñi dañ daan rooti.
Nit ñi dañ daan root ci teen. Ñun amoon nañu teen. Fa lañ ko fekk nag, gasuñu ko. Teen boobu moo taxoon sama yaay di def jardin. Bu dul loolu, robinet public amoon na bu nekk ci ay diina faar boobu ma la doon wax, ci wetu jàkka Serigne Ablaye Sow. Amoon na benn, amoon na bu nekkoon ci wetu Mam Momar Awa Seck. Amoon na beneen boo xam moo nekk ci wetu école Clémenceau. Yooyu yëpp ay robinet public la woon. Waaw, dañ koy ubbi di ko tëj. Amoon na ay poto yoo xam ne tamit amuñu woon ay lampe, lampe gaz moo amoon. Amoon na poto yu am courant, mais am na yoo xam ne gaz bi lan daan taal.
Ci biir kër yi.
Déedéet, l'éclairage public.
Lampe gaz.
Waaw, amoon na lampe gaz, amoon na. Mais nag maa ngi fàttaliku un maire vraiment boo xam ne man mënuma koo fàtte, mooy Ousmane Ngom. Ba léegi turam fayut ci Thiès. Bien que y a des maires qui sont passés yi nga xam ne liggéey nañu, def na lu nu man, mais turu Ousmane Ngom munu deñ ci Thiès. Comme dañul ba léegi mënu deñ. Ousmane Ngom moo nu indil lamp yu weex yii.
Public.
Waaw, éclairage public. Booba ñun dañ doon wax ne lamp yi amul Dakar. Bu dee waaw.
Thiès jiitu Dakar.
Lamp yu weex yi, bi ñu koy installé, ñun ay pot lañu doon yor di for betteex bi. Buñ ko foree, tëgg yi ñoo ko doon jënd. Lamp yu weex yi. Du xam nga leen.
Te ñu koy def
Lampe en fer.
En fer.
Waaw, mooy presque yi nekkoon mairie Jógee lycée Malick Sy, lamp yu guddi yooyu.
Waaw, war na yàgg de, mais lépp weñ lay doon.
Mais lépp weñ la, ba léegi am na fi.
Waaw.
Ousmane Ngom moom moo ko fi indi.
Waaw, yooyu lamp yooyu yàgg te ñu ko doon vissé nii. Mu am
Waaw, voilà.
Weñ lay doon nii, après. Plus Sew, après dem jàdd ci kaw.
Voilà. Bi lamp yi njëkkee tàkk fii, beneen affaire la woon à Thiès. Waaw, oui, moo tax Ousmane Ngom mun ñun mënuñu ko fàtte.
Dafa mel ni tuddee nañ ko école, tuddee nañ ko koñ, cité Ousmane Ngom. Am na école Ousmane Ngom aussi.
École Ousmane Ngom, c'était une école privée. Man mii, man jàng naa fa kii bi ma lay wax, le sixième jëm cinquième. Jàng naa ko foofu. Cité Ousmane Ngom mooy juste après le garage en allant vers Somme. Loolu mooy cité Ousmane Ngom. Sama goro moo fa nekkoon comme chef de quartier, ñu di ko wax Thié Yacine Diouf. Moom moo fa nekkoon. Cumulé aussi Ousmane Ngom ak le quartier de Somme.
Am na solo.
Waaw, du loolu moom moo amoon. Si ci set setal bi tamit, il faut ma fàttaliku ci Ousmane Ngom pour que yeneen maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, ñu xam ne am na keneen koo xam ne defoon na fi loo xam ne, ah, man de gisaguma ko. Parce que oto la woon boo xam ne bu ñëwee mën ngeen a toog nii ci trottoir bi lay ñëw, day bale ba pare di ko aspirer muy dem, ba pare di ko arroser.
Yooyu yan année la?
War naa nekk ay année juste après 50 ans, 50 jàpp 60. Waaw.
Oto yooyu existé woon na déjà jamono jooju.
Waaw, mairie bi amoon na ko.
Ousmane Ngom xanaa moom dafa amoon ay partenaires à l'extérieur yu ko doon envoyé.
Ousmane Ngom daal.
Loolu daa bëri woon liggéey.
Ñun temps boobu ay xale la, mais c'était l'ami de Senghor. Te dafa am fit. Li mu bëgg day wax, man li laa bëgg, waa Thiès yëpp ànd ak moom.
Muuti ko.
Waaw.
Macha Allah.
Te nekkoon na aussi au chemin de fer, ci syndicaliste yi la bokkoon. Di avis loolu moom moo ko jox kii. Dafa am fayda ni dafa am fulla. Lii laa bëgg ci biir dëkk bi. Lii laa bëgg ci biir dëkk bi. Bureau bi Senghor occupé woon après moom moo ci nekk, parce que Senghor a été le premier maire de Thiès. Ousmane Ngom moo ko remplacé.
Ah, loolu jàng naa. Senghor a été le premier maire de
Eh, Senghor moo doon maire fii de Thiès.
Na si ñëpp jot, ndax jaar-jaar bii dafa am solo. Na nga ko partagé képp ki nga xamante ni war na ko mën a amal njëriñ. Te sax xam nga lan la, képp ku ko partagé, yàlla na sa jàmm yàgg.
Li nga xam ne moo ne woon fii avant ñuy dem indépendance. Avant ñuy dem indépendance. Loolu la, parce que dafa am ay nit ñoo xam ne danoo marqué Thiès. Seen tur Ousmane Ngom, sëgam turam fayul ba léegi dootul fay. Li gën a gàtt moom moo mooy loolu. C'est comme Senghor.
Tey xamal nga ñu kii Ousmane Ngom, ndax tur bi daan nañ ko dégg ci école yeeg koñ bi, mais xam ñu woon jëmm ji kan la.
Léegi këram, boo bëggee xam këram, inspection de l'éducation. Boo jógee Maniang Soumaré, am na inspection bu nekk foofu. Après inspection bi, këram moo ci topp.
Defe naa foofu am na ay vulgarisateurs yu nekk ci kanam ak yooyu noonu.
Foofu mooy kër Ousmane Ngom. Kër gu rafet lu woon, gu rëy, gu féex, boo xam ni nit ñi dañ fa daan dem. Ousmane Ngom ne dafa ubbi woon boppam. Di teejuwul woon de, góor ak jigéen, mag ñee, xale yeeg sportif yëpp. Temps booba nawetaane ñu ngi ko doon football de Place de France.
Place de France.
Waaw, Place de France, waaw, mooy li ñu tuddee kii.
Promenade des Thiessois.
Waaw.
Ah, foofu terrain football la woon.
Nawetaan yi foofu la doon am. Daana am aussi dixième, daana am Grand Thiès, daana am course.
Course ba, ah, course ba yàgg na kon.
Waaw.
Course ba mu jiitu Lat Dior. Stade Lat Dior.
Du la Lat Dior bi. De ba course ba moo ko jiitu.
Ok, jiitu.
De parce que la non, Magnan man fii laa ko fekk. Garab ya ma fa fekkoon ba léegi man moom laa fa gis. Ba léegi deew ñu nga fa. Waaw, léegi Maniang Soumaré boobu. Inspection kër Ousmane Ngom moo ci topp.
Ok, am na solo.
Muy vraiment man ñun on était très jeune. Am na ay doomam yoo xam ne bokkoon naa ay classe comme Cheikh Ngom. On a fait la classe ensemble, mais maa leen magoon parce que man dama âgé woon. Waaw.
Léegi ci jamono jooju noonu nga xamante ne indépendance bi mu ngi doon waaj a ñëw, booy comparer Avant indépendance ak après indépendance, dégg nañ ne am na lu la ci naqari woon, mooy le fait que ñëpp tolloowuñu woon, ñëpp amuñu woon même moyen yi, ay borne fontaine la ñu amoon, ñëpp di ci rooti. Waaye bi indépendance ñëwee, lan nga regretté li nga xamante ni baaxoon na trop Sénégal, xëy na indépendance dindi ko fi?
Pourtant
Wala lépp baax après?
De pourtant bi boo ko xoolee, parce que lépp mënul baax, y a des hauts et des bas en toute situation, surtout sur le plan politique, parce que de Sénégal bi boo ko xoolee, ay buur a fi nekkoon, buur yi ñoom ñoo fi newoon. Historiens yi xëy na beneen yoon boo amee émission ñoom dinañ ci dugg. Après historiens yi, politiciens yi ñoom ñoo fi njëkk, ñoom tamit ñëw. Bi ñu ñëwee, dégg nga les porteurs de pancarte avec De Gaulle. Voilà, ñooñu bi ñu ñëwee, De Gaulle gis leen, mu ne indépendance ngeen bëgg, jël leen ko. Muy benn indépendance ngeen bëgg, moom leen seen bopp. Donc jox na nu ñun si suñu bopp ba pare nag créer une collaboration entre les pays. Mooy France nu ëpp doole, mais France mënul dem sans ñun. Ñun amuñu doole, mënuñoo dem, nous n'avons pas de moyens pour bàyyi France. Donc il faut une collaboration. Waaw, loolu yëpp ci politique bi la. Bu loo bi loolu passé, kee ma waxoon ne indépendance jël leen ko, Senghor ñëw, ñu fal ko, mu ànd ak Mamadou Dia ba situation ñëw regrettable. Mais nag lu Yàlla dogal ba kenn mun ci dara. Senghor ba continuer nekk président.
Situation bu regrettable boobu lan la woon? Ñun xale yi xamuñu.
Ah, yéen xam ngeen ko parce que vous êtes des intellectuels, vous avez lu l'histoire du Sénégal entre Senghor et Mamadou Dia.
Lan moo newoon plaignant?
Ah, loolu kii ba xam nga, da xam nga puusante ay mbagg rek la woon.
Ah ok, Mamadou Dia dafa bëggoon nekk président tamit.
Déedéet. Mamadou danoo dem ba ci ak rek moom moo am ay divergence. Mi ngi mel ni le président et son premier ministre.
Ok, actuellement comme.
Day dema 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 dem bi ba ci yàgg rek une situation ñëw daal.
Ñu mel ni Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade.
Waaw, man naan ko gisee noonu. Man de man naan ko ba gisee noonu parce que Idrissa Seck mënuñu ko bañ parce que waa Thiès. Thiès waaye du ñu bañ ku dëkk Thiès, waa ku dëkk Thiès. Idrissa Seck ba léegi man laa wax, man personnellement man maa ngi am yaakaar ci moom.
Ndaxte yow yaa ngi wax Ousmane Ngom moo fi njëkk a indi lamp yi, mais ñun suñu jamono dañuy fàttali Idrissa Seck moo soppi Thiès bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax.
Waaw, promenade des Thiès waa ak lépp.
Kooku amul werante parce que moyens yi ñoo bokkul. Mais mairie Thiès bi laa la ne bi ñu koy tabax, mais c'était un plaisir. Ñu bari doon wax mairie Thiès, am na ñoo xam sax dañ daan ñëw ni di ko seeta mairie Thiès bii daan am na ñoo xam ne dina ñëw di ko xool te booba pareegul. Waaw, tu as vu depuis tool ba loolu pare, wax naa la robinet yi, wax naa la lampe yi, mais moyens yi bokkul. Waaw, jamono yi bokkul. Idrissa Seck dafa ñëw, Yàlla may ko sutura, muy nit koo xam ne am na xam-xam, am na vision, mën na politique. Mais gis nga bi nit ñi demee ba gi xam ni peut-être ci ëllëg mën naa nekk nangam nangam, une situation s'est créée. Comme man du ma politicien, man xaw ma nu mu demee, mais dama ne la sur le plan politique, PDS amul fépp fenn fu mu def meeting te man teewuma fa. Les marches ba bi loolu demee, après le décès de Boubacar Sall, ci la Idrissa Seck ñëw Thiès, dundalaat Thiès ci jeunesse bi gën a am yaakaar. Waaw, muy solo ay solo yu rafet, ah, musique bi créé la marche bleue. Ñun ñëpp ni daan dem, musique bi mooy jiitu. Dafa neexoon boobu temps, campagne yi dafa neex, meeting yi dafa neex, ay saaga ak ay nangam nangam amul woon. Waaw, matière grise moo doon dox. Waaw, de boo ñëwee, boo waxee nit ñi dinañ xam kii li mu wax lan la, mën naa nekk wala mënu nekk. Waaw, ba xam-xam danaa de, kenn du ni Idrissa amul xam-xam.
Am na solo.
Léegi ñu ñëwaat tuuti ci sa jaar-jaar.
Aw ma bac, aw ma déedéet, aw ma.
Ok, certificat aussi.
Boobu laa am.
Boobu nga am.
Waaw.
Mais après nanguñu woon nga continuer.
Waaw, parce que man dama âgé ca sam papa amuloon xaalis pour fayal ma, te maa ngi doon dugg école Ousmane Ngom di def sixième wuti cinquième, mënu continuer, ma bàyyi. Après nag ñu tux ci som bi ma bi ma bi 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 ñëwee som nag, defatuma dara, ma toog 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 ba benn bis ma dem, ma ne sam papa dama bëgg def formation. Mu ne ma: "Loo bëgg?" Man ko: "Man secrétariat laa bëgg." Man waaw, c'est un poste très important.
Comment ça?
Le secrétaire, c'est un secrétariat de direction. Waaw, nit dina ci jóg. Bi ma jógee no, bi ma waxee sam papa lool, mu ne ma: "Demal cours Pigier." Ma dem cours Pigier, madame Legrand laa fa fekk, ñoo bokkoon quartier Aiglon, moo doon directrice bi. Madame Legrand ni ma: "Ban niveau nga am?" Ma ne ko: "Certificat." Mu ne ma: "C'est un peu faible." De sam papa ni ko: "Defal test yi rek." Mais bi ñu defee test par rapport ak ñi nga xam ne am nañu ay brevet foofu, mais mënuñu maa yóbbul dara sur le plan du parler, sur le plan de l'orthographe et sur le plan professionnel, mooy les nombres de mots, parce que du cours Pigier ñaari diplôme la amoon. Waaw, diplôme de 25 mots et des diplômes de 30 mots à la minute. Kooku waaw, doigté 10 doigts yëpp ngay tàppe.
Machine à taper la.
Waaw, machine à taper la woon. Nii nii nii, benn benn bu ci ne moom mooy xam ci fan lay dal. Ak accent yeeg point, point virgule, point d'interrogation, point d'exclamation yëpp, baaraam yi ñoom ñoo koy def. Ah, mais bien sûr. Ah, boo dee examen moom, boo defee faute am, waaw, de France lañ koy corriger. Les diplômes du cours Pigier, képp ku la woon diplôme bu cours Pigier, France lañ ko corriger, kenn du ko corriger ba Sénégal.
Day jël paas dem ba France.
Dañ ko yóbbu.
Ñu corriger ko foofu.
Ñëwaat fii, après résultat yi ñëw, ñoo affiché ko. Man de premier bi, comme man dama xaw a un peu bëgg daal succès, man ni damay def 25 mots. Madame Legrand ni ma: "Yow defal 30 mots, parce que à la minute dépassé nga loolu." Waaw, parce que toujours ni da ngay def ñuy xam yow ni sa niveau, sa doigté lan la may. Mën ma defar, man ko: "Déedéet, damay def 25." Booba li mu ci bëggoon, damaa bëggoon am diplôme 25 bi ak diplôme 30 bi, ma dajale ko ni man loo, voilà, man loolu laa bëggoon, mais Yàlla nangu ko, ma def 25, amuma. Madame Legrand ni ma: "Man waxoon Diouf, man waxoon naa la nga def 30." Ma di ko: "Waa, baax na." Waaw, parce que ñaari kii lay doon, ñaari test, ñii dañuy def 25, ñii def 30, parce que gis nga ñi ñiy tàppe nii la ñuy def, nii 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 ngay xoolee de le tap, déedéet, nii nii ngay xoolee, nii nii ngay def. Et puis da ngay xam disposition bu secrétariat, la correspondance, fi ngay def date bi, nombre de kii yi ngay def nii, def à monsieur le directeur, def fii objet bi, référence bi fii, de calculer, tac tac tac, commencer monsieur virgule wala monsieur le président virgule. Waaw, yooyu yëpp ne da nga koy xam, parce que doo jël kii bi yëpp nga condensé ko. Day am foo xam ne da ngay bàyyi paragraphe boobu, indi benn paragraphe bi.
Léegi yow, nu nga jàngee noonu jamono jooju ak léegi ni nga gisee xale yi naan nii seen baaraam yi, jamono soppeeku na.
Man sax loolu mënuma ko te portable di ko def nii. Man daf maa jaaxal, ndax man nii lay def, nii nii lay doon. Xam naa nag peut-être c'est un problème de nerf ak yooyu, mais dactylographie moom ba léegi boo tegee texte bi, kii bi doo ko xool de, da ngay dem dem ba xam ne yaa ngi arrivé à la ligne, nga ñëwaat. Nii rek ngay def, baaraam yii, baaraam bu ci ne moom mooy xam ci fan lay dal. Foofu aussi bi ma amee diplôme, le coup waa lycée, xam naa ay 65 66, ñi may déglu war na noo xam ne y avait un journal qui s'appelait Le Baobab, lycée Malick Sy. Dañoo ñëw ci cours physique, ñu ni dañoo bëgg daal nga wutal ñu secrétaire boo xam ne moom moo ñuy taper affaire bi, parce que loolu da nga koy taper sur stencil. Xaw ma ndax xam nga ko wala déet. Rouleau la boo xam ne da ngay mettre kii bi, non, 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 les lettres da nga koy def au neutre. Xam nga bu la neexee ruban bi day taper rouge wala mu taper noir. Kii da nga koy def neutre. Léegi day percer affaire boobu nag. Waaw, bu ko percer, bu fekkee def nga faute, da ngay jël li ñuy tuddee correcteur, nga correcteur ko ji mu rouge. Après bu dee A nga fi waroon def, nga def fi E, nga calculer ko ba mu ñëw ci kii bi, nga dóor E bi mu percé waat ko. Bi bu ko defee bi buñ koy tirer ronéotypiste yi, métier la woon boo xam ne da nga ko ciy teg programmé 50 feuilles laa bëgg programme, nga gis mu di ko génne ba mu mat 50. Man noonu laa doon tàppale le journal du foyer du lycée Malick Sy, ñu tudd ko le Baobab.
Parce que dafa am entrée.
Waaw, si xam na ba xam nga élèves yi rek ne danoo bëgg luy jëmmal toujours seen affaire. Waaw, man maa leen ko doon tàppeel.
Likel, commenter positivement, nga partager. Sénégal jëm kanam.
Après bi ma jógee foofu, ma dem ci huissier Samba Diama Seck. Huissier moom ñëpp xam na ko fi. Samba Diama Seck ak maître Diène ñoo fi nekkoon ay huissier. Man Samba Diama laa nekkoon. Yu yàggul ma bàyyi parce que dafa naqari deret. Ca jàng naa fa nag lu bari ci cabinet huissier boobu. Jàng naa fa lu baree baree bare ba ca sama xaritu papa la, sama xaritu papa la. Bi ma jógee foofu, ma ñëw la caisse de sécurité sociale. Waaw, déedéet, prestation li di wax prestation familiale. Voilà. Léegi benn dafa amoon benn secrétaire bu ñu doon wax Moumini Diallo. Saa bu jëlee congé, ñu woo si ma. Waaw, ma remplacé ko de pour un mois rek. Après la caisse de Dakar envoyé samay indemnité, ñu fay ma. Après ma dem à l'ONCAD, ñu def examen. Bi ñu defee examen bi, ñu defee les corrections, mu def mu manqué benn secrétaire. Boobu madame Lopez moo doon la secrétaire du ministre du développement rural. Ñu ni ñun il faut que ñu def de test bi. Te Adrien kii de secrétaire Adrien Senghor qui était le ministre, le directeur général, moom moo nu yóbbu ñu def test bi. Ñu def ko samedi, mardi résultat yi génn, ma jël premier, ñu woo si ma. Man noonu laa duggee ONCAD. Waaw, ci test yi. Ca temps booba y avait les secrétaires de Gambetta nga xam ne far man xawma c'était privé ou bien public, mais Gambetta fa la secrétaire yi doon jóge. Ñu def kii, man ma jël premier, ñu woosi ma fii, ma jóge Somme ne dem foofu jël service, def 6 mois, parce que contrat indéterminé ku contrat déterminé 6 mois la yem. Waaw, de ça dépend nag des grades. Am na 6 mois, am na 3 mois, am na un mois. Ma toog, ma ñëw toog suñu kër. Benn secrétaire aussi accidenté à Lam-Lam, ñu woosi ma, ma dem def test, ñu retenir ma. Avant may jeexal un mois bi foofu, directeur ONCAD bi yónnee ci man ni secrétaire bi nekkoon fii, na ngeen ma ko seetal, parce que man ponctualité moo tax ñu embauché ma. Waaw, test moo tax ñu jël ma, mais ponctualité moo tax ma am une décision à durée indéterminée, parce que directeur bi poste bi, poste secrétaire am bi ñu ko affecté Dakar, moom daf il a pensé à moi, parce que saa bu daan yéeg escalier bi, mi ngi may fekk nii ci comptabilité. Waaw, 2h30 lañ daan dugg table, 2h15 ma ñëw, 6 heures la ñuy wàcc, 6 heures ni den ma dinaa fa toog 15 minutes pour defar sama bagage ak yooyu. Léegi saa bu wàccee di yéeg, fekk ñëpp ñibbi nañu. Ndeke mi ngi may remarqué, ñu di ko wax Ahmed Gueye, il est de Saint-Louis. Sama papa la boo xam ne bu baax, ku ma fonk, ku ma dimbali. Mu ñëw, mu ni ma bàyyil foofu, man ka 25 jours rek laa def, may ma ma yeggale 5 jours yi ak pour am un mois. Man ma y a pas de problème. Moo tax parce que
Léegi loo mën a wax ci xale yi Sénégal yi ci ponctualité ak képp, même du xale sax, mais am na ñuy liggéey, magum jëm yu nekk ci poste yu mag ak ñëpp ñuy liggéey dans le domaine professionnel, loo leen mën a wax ci ponctualité?
Premièrement, man dama bëggul retard. Retard bëgguma ko, fausse rendez-vous bëgguma ko, tas yaakaar bëgguma ko. Man bu ma xasee jël décision boo xam ne d'accord nag ñun ma telle heure ngay ñëw, lii ngay liggéey, dama ne na won ma man li muy liggéey ba mu pare, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, nii nga koy defee. Bon, d'accord. Léegi loo may fay? Ñu ni dina la fay temps. Ban heure laa ñëw, ban heure laay wàcc, ñu wax ma ko. Parce que bu dul loolu, boo war a ñëw 8 heures, nga ñëw 8h30, mais liñ lay fay lewul. Bu weer dee moom da nga am salaire, mais li ngay lekk lewul. Ca man duma lekk lu lewul.
Am na solo.
Déedéet, man kenn mënuma corrompre, kenn amul. Duma lekk lu lewul. De 7 ans may xàmmee ko ba léegi, lii lewul ma lekk wala ma naan amul, amul. Du pour bàkku nag wala leneen, non, man dama ko sant Yàlla. Ponctualité boobu moo tax ma am poste boobu. Ahmed Gueye de Saint-Louis moom moo ma teg foofu, ma nekk fa ba ñu affecté ko Dakar à l'inspection. Mu dem, ñu indi Mame Birame Diouf. Mame Birame Diouf politicien la woon, nekk ONCAD, ñëw tase fa ak Boubacar Sall. Mame Birame supporté Adrien Senghor, il faisait la politique de Abdou Diouf. Boubacar Sall moom, kenn ku ne ba xam na nit ki mu doon supporté Abdoulaye Wade. Man ma nekk ci seen diggante, nekk secrétaire de direction. Yaa vu?
C'est sensible.
C'est très difficile. Te ñëpp xam na ni boobu Boubacar Sall moo ma def xaritam. Loolu même directeur bi ma nekkal ba xam na ko. Mais man kenn mënu la jëlee information ci man.
Donc ñaari parti politique yu am ay information Sensible ngay traité information yëpp, xam lépp.
Ma nekk ci diggante bi. Kii mujj na am ay problème. Kii di bind demande di jox kii, kii di répondre di jox kii, man may di distribuer, di classe. Ah, amoon na sax benn audience boo xam ne xam naa bu nit ñi bu ñu duggee ci biir kii bi nii dinañ ko gis. Ablaye Wade mos naa dem de palais bi mu génnee, ñu laaj ko, mun leen man dama am ay militants yoo xam ne ils sont dans des régions, ñu leen di affecté de façon arbitraire. Ci ëllëg sa la am benn décision bu ñëw, fekk boobu danoo affecté woon Boubacar Sall à Diourbel. Ma jox ko chef de personnel, ma transmettre ko, ndax foofu la war a, sur le plan administratif foofu lay jaar. Bi Ablaye Wade demee ba ñëw le lendemain, mu ñëw ni ma: "Waaw Diouf." Ma ne ko, mu ne ma: "Dara ñëwul." Man ko: "Man gisuma fi dara de." Ñu tuuti rek, téléx de temps boobu on communiquait par téléx.
Muy fax.
Déedéet, bokkul ak fax.
Muy jiitu fax.
Xam naa tey les secrétaires de direction di ne waaw, mais pas bi li muy wax nii lan la? Parce que ñun amoon noonu fax, am nañu téléx, am nañu téléphone, am nañu ligne directe. Loolu yëpp bu fi patron bi newul, yow yaa koy gérer. Courrier bu ñëw par téléx, war nga xam lii war nañ koo ventiler wala waruñu koo ventiler. Information qui tombe, mais yow yaa koy gérer. C'est patron bi nekk fi, da nga koy bàyyi ba mu ñëw.
Am na ci yoo xam ne yow yaa jël sa responsabilité, parce que direction day laaj ay compte de comptabilité ak yu mel noonu. Là da ngay bàyyi bi, parce que fax ñeenti feuille lay doon. Yow sa classement, classement directeur ak l'unité concernée, nga dem ci personnel bi jox ko: on demande la situation par exemple des temporaires tel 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 de façon urgente. Xam nga loolu amul taxaw. Te y a rien de kii de grave. Waaw, bu directeur bi ñëwee sax, bu xoolee: ah Diouf, waaw, mais le kii là, y a une réponse. Man ne ko waaw, réponse baa ngi nii. Man bala maa passé dara, patron bi da koy viser. Déedéet, même personnel bu répondre, dama koy teg foofu ba directeur bi jóg viser ko, xool, viser, ma tapé ko ca fax bi mu dem. Fax machine la boo xam ne da ngay tapé fii ba pare de, benn ruban day génn. Mu di ko def ay trou. Boo ko tapé léegi ba pare, ba vérifier fii ba pare, nga jël ko léegi nag sonné numéro bële 509 moo doon le fax de Dakar, la direction, nga dugal ko ci rek, bés mu dem tak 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 tak. Li nga tapé woon moom lay tapé waat. Léegi bu paree, tu poses la question: est-ce que tu as bien reçu? Nga tapé ko directement, tak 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 tak, est-ce que tu as bien reçu? Bu fa secrétaire ba nekkee, day wax ok, bien reçu.
Léegi mën nañ jàpp ne pour xale yi, imprimante ak imprimante ñooy jokkoo, wala ñaari machine à taper ñooy jokkoo. Li nga bind fii da koy imprimer fële.
Bu la neexee fax, kii téléx, da nga koy taper direct. Da ngay woo 509. Mu tàkk, nga def indicatif yi 509. Après yow def sa initial, ñu xam ne ça c'est la gestion régionale de l'ONCAD de Thiès. Ñu xam ne Thiès mooy woote, nga tàppe ko directement, tak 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 tak.
Muy génn fële directement.
Muy génn fële direct.
Léegi téléx ak fax lu leen utee? Wala c'est la même chose?
De kii manipulation yi ñoo bokk ak disposition yi.
Mais fonctionnalité bi benn.
Waaw, c'est une communication rapide.
Ok, à l'époque c'était rapide.
Waaw.
Léegi ak WhatsApp bi moom.
Ah, léegi day xam.
États-Unis ak fépp mun nañ jokkoo ci gaaw.
Mais foofu yow boo xamee du comme fii ba amoon fax fii mu ne wala téléx, man ma nekk États-Unis, man mën naa laa balancer fii direct. Yow ci yow da ngay jékki-jékki rek fax bi tàkk. Tat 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 tat. D'ailleurs benn amoon na benn gardien boo xam ne dafa ñëw, mu ne ma: Diouf, damaa tiit fii bii. Ma ne ko lan la? Mu ne man bi ngeen demee, man dama doon bale, ma jékki-jékki rek machine bi tàkk ca man xawma lu ko taal. Ma daw dem taxaw fële ci bunt bi, mu naan tat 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 ba ni kamaj.
Jinne bu nekk ci.
Voilà. Loolu moo amoon incidence boobu. Man am naa ko sur le plan politique entre des responsables yoo xam bokkuñu parti, man ne ci seen diggante. Mais Yàlla dimbali na ma, musuma ci am benn demande d'explication. Ba de Mame Birame Diouf jóge foofu, ñu nommé ko à la gestion régionale de Kaolack. Boubacar Sall, ñu delloo ko coopération. Parce que moom bokkuloon ONCAD, mais moom la ñu nommé woon le chef du contentieux de l'ONCAD.
Am na solo.
Gérant yi nga xam ne dañ doon def ay déficit de poids ak yu mel noonu, la poursuite loi incombait à Boubacar Sall, mais moom inspecteur la woon, inspecteur de la coopération plein. Ñu delloo ko inspection.
Am na solo.
Waaw.
Léegi ñu ñëwaat un peu ci jaar-jaar bi. Donc am nga sa CDI, yaa ngi liggéey, mais balaa may dem ci voyage bi, bëgg naa nga faram fàcceel ñu un peu rôle secrétaire, parce que newoon nga di nga ci ñëw. Secrétaire mooy lan, mooy kan, nu mu war a mel ak yan jikko la war a am, ak rôle secrétaire lan la?
Rôle secrétaire dafa, maanaam dafa rafet. Man bu ma ñëwee dans un bureau, mu fekk un secrétaire, que ce soit un homme ou une femme, salaamaaleykum, dañ gis man ni ma daan def gisatuma ko léegi, parce que man bu njëkk booy ñëw Bu ma dee tàppe ni damay tax nga ñëw, bonjour wala bonsoir, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ah, man de patron bi laa soxla. Man la ah, tey de amul audience. Kañ la audience bi am? Man ko bu subaa nga ñëw à partir de 10 heures. Ba xam nga loolu c'est du tac au tac. Après moom mu dem, il n'a pas besoin di toog foofu. Mais j'ai vu que y a des secrétaires, boo ñëwee ni salaamaaleykum, dégg nañ la de, mais elle dañ di jaay affaire yi classe. Ñu ngi xool ay affaires yi courrier fii, di xool ay affaires yi doon de service fii, di xool machine bi fii, di xool nangam nangam. Man maa ngi taxaw ni di leen xool. Ca man damaa wóor ni li ma yore woon, ñoom yoruñu sax un quart. Déedéet, man fonction yi ma yore woon ONCAD dafa bari sur le plan administratif.
Dinañ avancer tuuti. Jërëjëf ci li nga faram-fàccee ak li nga jàppale ay secrétaire jamono yi léegi. Ñu gën a xam.
Ah oui.
Ñi gis ne takk nga pins bi nga xamante ni Sénégal ak drapeau États-Unis la. Mun nga ñu nettali naka nga njëkk a voyagé ak ce voyage bu njëkk, nan nga ko dundee?
Man xam nga, liggéey rek moo ma intéressé, liggéey. Voyage, influence ak li ngeen di wax buzz nanga, man ça m'intéresse. Mais man poste bu ma ne damay attirer attention nit ñi. Boo ma gisee ni muy liggéeyee ak matière yi ni nu baree ak ni ma koy gérer, da nga may estimer. Dal nañu ci ONCAD temps bi ñuy jógee ONCAD di dem Sonar, nga xam ne kenn xamul ñan la ñuy reconduire. El Hadj Malick Sarr moo doon suñu directeur du personnel. Wakaam la dëkk. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, parce que man bi ñu defee di test yi, bi muy def tournée di xool nit ñi, comme nga ñëw fii xool kii nu muy liggéeyee, xool kii nu muy liggéeyee, xool kii nu muy liggéeyee, ca war nañ fay jël kenn. Immédiatement moom day xew parmi les trois là ni kii moo war a nekk fii, même s'il n'est pas le plus âgé au point de vue ancienneté, parce que directeur da leen waxoon la crème, du xool ancienneté, mais la compétence, l'assiduité, la ponctualité, loolu la ñuy xool. Bi ni ñu jógee ONCAD ñu ñëw Sonar, bi ñu ñëwee Sonar, ñun ma Juuf waa yow lu tax ñëw doo dem? Man ah, man nu may ñëwee? Yéen vous n'avez pas reconduit les gens, mais ngeen ni nit ñi nañu ñëw taxaw ci tali bi ñuy rappel par benn benn. Man du ma def loolu. Man du ma bu ma soxlaa dan may woo. Mbedd moom yëpp dafa fees. Mooy fii ñu def septième kii bi, boo ñëwee pré gouvernance, foofu camp bi nekk. Ñun foofu ma doon ba suñu bureau. Ni ma xamee sama loxo laa xam ruq yi nekk foofu yëpp. Parce que ñun ñoo nekkoon diggante la gouvernance et la préfecture, ñu nekk ci diggante bi. Après gouvernance boobu, la préfecture lañ ko def assemblée régionale, assemblée régionale pour les députés. Beneen bi ñu bàyyi ko ONCAD, beneen bi nekk kii la gouvernance. Il y avait des portes de qui se communiquaient. Tu as vu? Léegi bi nga xamee ni jóge nañ ci ONCAD ñëw ci Sonar, foofu la ONCAD yem, mu jeex, ñu jël décision bi à l'assemblée, ñu tas ko. Yàlla dimbali ma, ma dugg dans une ONG qui s'appelle Renforcement des soins de santé primaire. Ñu ngi nekkoon ENSA. Waaw, foofu lañ logé woon. Après lañ ñëw ginnaaw lycée. Loolu tas, ñu ñëw beneen ONG mooy Rodal International. Rodal International, c'est une ramification de l'ONCAD Institute des États-Unis en Pennsylvanie. Ñoom agriculture biologique la ñuy def.
Ñun tamit ñu amoon une centre de bi nekk Kër Seyib Ndoy, di def ay formation, loolu loo xam du am engrais, du am dara, agriculture biologique. D'ailleurs, ñaari groupement yi nu encadré woon ñun gagné nañu l'enveloppe du chef de l'État. Diourbel moo doon deuxième bi. Ñun ñoo nekkoon les femmes de Diamaguène de Thiès, ñoom ñoo ko gagné woon avec Yacine Fall, leur présidente, 5 millions.
Macha Allah.
Beneen bi 5 millions à Diourbel, ñu invité ni ñu dem. Loolu moo taxoon ñu am une collaboration avec les États-Unis dans le cadre de l'agriculture bio. Léegi groupement yi formé, mu am benn groupement bu nekk Mbaan, beneen groupement bi nekk Ross Béthio, am beneen groupement boo xam ne mi ngi Koumpentoum, ak yeneen yi nekk fii, Taateen Tukulëër, Taateen Séeréer, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñoom bu nu ma déggee ni dinañ xam ni li may wax lu am la. Ñuy def ay visites, des visites d'échange. Waa Koumpentoum dem Bundum, waa Bundum dem Koumpentoum. Léegi il s'est trouvé que sunu responsable des programmes bi mu ñëwee, mu gis ma, gis ni may liggéey, mu ne ma: "Diouf." Ma ne ka mu ne: "Année bii da nga ñëw États-Unis."
Américain ma la.
Waaw, waaye nan la tudde, maa ngi koy fàtteeti. Mais avec l'accord de John Aberen, qui était le président. Waaw, bi ma waxee loolu, ma ne waaw, ñu ñëw, ñu ñibbi si Thiès après la tournée. Mun mën na nga préparer ni say dossier pour ñëw États-Unis. Loolu moo ma fa yóbbu. Ñu bari sax doon na waa Diouf buggu dem États-Unis. Waaw, ban ko waxee ba léegi toppatuwul ay pièces nanga. Ma leen xam ngeen lan la États-Unis, c'est pas le paradis. Loolu laa la wax, parce que nee naa leen man gis naa États-Unis ci télé, gis naa ko cinéma. Léegi man bu ma waree dem, incha Allah ni dinaa dem, bu ma warul a dem, du ma dem. Fekk y avait des tentatives qui ont été freinées pour ma bañ a dem foofu.
Ah, keneen jël sa
Waaw, mais yooyu yëpp man xooluma loolu. Bi ma waree dem, sama dossier yi ay nit ñoo ko toppatoo ba mu sotti. Billet bi, y a pas de problème. 31 décembre lañ départ fii, wàcc foofu le premier 31 décembre. Astafurlah, 31 juillet 97 lañ embarqué à Dakar, 3 heures du matin, ñu yegg foofu 8 heures.
8 heures.
Waaw, New York.
Décalage horaire bi.
Waaw, 8 heures lan fa yegg. Fekk boobu foofu dafa am ay kii de taxi yoo xam ne ay limousine lañ yor.
Ah, limousine moo la.
Waaw. Ah, oui, loolu moom.
Nga dugg limousine.
Laa ilaha illallah. Man bi ma wàccee, ñu di ma contrôler fii, fekk booba waa ji chauffeur bi mi ngi bind Momar Diouf di wër ci aéroport.
Ah, VIP.
Gisante wuñu. Sécurité bi moom moo ma yóbbu ci benn parc taxi foofu. Benn jigéen dégg na français, mun ma: "Foo jëm?" Man ko: "Pennsylvanie." Mu yée de foofu dafa sori. Man ko: "Dee man am na oto bu war a ñëw pour jël si ma." Mu wax ko kii bi, vigile bi, mun ko: "Da ngay dellu ci biir hangar bi nga toog, kii dina am ko ko jël si." Bi nu ñëwee toog tuuti rek, ma gis waa ji yore kii bi nii.
Pancarte.
Waaw, ma gis ci Momar Diouf, ma xam ni kii man lay seet. Te j'étais prévoyant, parce que comme musuma dem États-Unis, ci seen affaire dafa grave. Ma dugg ci biir photocopie bi ma invité woon, envoyé ko à l'ambassadeur à Dakar.
Sénégal.
Ma jël ko def ko ci sama poche, parce que xaw ma fu may contrôler foofu. Waaw, nit tuuti rek waa ji ñëw, ñu ànd foofu, ñu départ. Bala nga génn l'aéroport de New York, kii yi ngay def tourner di tourner di tourner di tourner, jubal ba Pennsylvanie, dafa sori.
Ah waaw.
Limousine laa la wax de.
Macha Allah.
Moom moo ñu jëlee foofu, man moo ma jëlee foofu. Moom maa ngi sol ni benn boobu nekkoon ci sama photo yi.
Benn costume beige, man moom laa sol. Waa ji moo ñëw jël sama valise ni dugal ko ci biir, ma sumi veste bi ma soloon ba mu def de cravate bi, ñu départ. 4 heures lañ fa yegg si.
Costume cravate nga mayee kon.
Waaw, moom moom laa sol de.
Américain yi.
Moom laa sol. Bi ñu demee rek, waa ji réer na tuuti sax, parce que foofu booy daw da ngay am Waaw, foo xam ne day jaaral fii adresse bii nangam nangam na am na fu nu dugg mu réer fi, mais après dafa tourné waat.
adresse.
Ñu wàcc nag montagne bi, wàcc di descendre descendre ba yàgg rek ma gis Rodal International. Ma daal di wàcc. Ñu daal di wàcc kii ñii ju fi ñëw lu ño fekk ñoom man sama tur jiitu na ma foofu bu yàgg.
Ah, ñëpp xamoon nañ la.
Jiitu na ma foofu bu yàgg, parce que ki ubbi Rodal muy maam papay Anthony. Moom dafa gaañu, mais doom ji ko waroon a remplacer, c'est un jeune muy Anthony Rodal. Dafa ñëw fii Sénégal gis ma rek, kenn xamul lan ban affinité daal la Yàlla dox suñu diggante. Du tudde na ma ñaari doom foofu aux États-Unis.
Ah ouais.
Waaw.
Macha Allah.
Dëkk correspondance yaa ngi fii ak man.
Am na solo, am na solo.
Bi ma demee mu présente ma leen, vraiment def na fa 15 jours yoo xam ne oto sur oto, oto sur oto, restaurant sur restaurant, ay sites yoo xam ni vraiment vrai vrai vraiment c'était un voyage boo xam ni c'est mémorable, bu baax la. Après nag bi mu ñëwee yàggul tuuti rek mu am le scandale du World Trade Center. Fekk ma jógee Rodal rek ñëw tomb ci. Ma ne lii cinéma la wala ñu ñun ma de cinéma de bombardement la. Loolu nag moom moo ma touché, ma def ci benn poème de deux pages, tudde ko Le souvenir du World Trade Center. Fekk man bi ma ko gisee, le lendemain dama envoyé États-Unis message boo xam ne daal di ko wax sama compassion ci ñoom. Mu répondre ma, l'ambassade des États-Unis. Te après ma def ki texte boobu envoyé ko, ñu remercier ma, la même chose. Te encouragé ma, la même chose. Dem naa États-Unis dans les règles de l'art, ñibbisi. Tey bu ma fa bëggoon a dellu tamit, man du ma am ba problème.
Non, ndax mos nga fa dugg.
Sama dossier yépp ngi fii.
Lan moo la dugal ci taalif? Ba xam da nga ko doon boole ak si liggéey, mu nekkoon passe-temps, wala da ngaa jël retraite tàmmali taalif? Fu mu juddoo ak inspiration fu mu jógee?
Inspiration taalif, benn bi mu njëkk a dal, wax naa la ko, mooy le bombardement du World Trade Center.
Foofu nga njëkk a binde?
Foofu laa njëkk a bind, Le souvenir du World Trade Center. Ñaari page la en boobu français la, français laa ko def. Beneen bi, les origines et les valeurs du compost. Compost fan la jógee, nan lañ koy defaree, lan lay jëriñ garab gi, lan lay jëriñ suuf si dans la durabilité. Parce que engrais da nga koy sotti, garab gi naan ko, rëy, rafet, jeex na ca mu ngi rey suuf si. Compost boo ko ci sottee, garab gi naan ko, mu rafet, amul benn effet secondaire. Ba pare muy at bu jot fi nga ko tuur day defar suuf si. Moo tax ma dama tuddi ko noonu, les origines et les valeurs du compost. Ñu jógee ci loolu, ma bind les méfaits des pesticides. Am na benn journal bu nekk à Dakar, moom moo ko divulgué, ñu di ko wax Pan Afrique. Waaw, ñoom xam naa bi ñu ko dégg, bu ñu xoolee seen archive ni dinañ ko ci gis, les méfaits des pesticides. Yooyu français la. Beneen bi, bateau le Joola. Waaw, bateau le Joola am na bu ñaar, bi français la, bi taalif la ci olof.
Bi loolu jógee, bi loolu passé, am na yeneen yi nga xam ni kees bi ma ko bind, man mënuma ko yëkkati.
Ndax bari.
Mënuma dafa bari. Dans ay thèmes nag yu baree baree bare bare, mais origine bi ngay wax ne inspiration bi foofu la ma dikke. Benn bis day taw nii rek, ma nekk sans bureau. Man, j'ai commencé à écrire en l'an 2000.
En l'an 2000.
Waaw, muy taw nii rek, sama xel ñëw ci le compost. Moom laa njëkk a bind, moom laa njëkk a bind.
Boobu fekk yaa ngi liggéey ci.
Waaw, maa ngi Roda.
Nga doon wax.
Waaw.
Ok.
Ndax ñooñu, loolu moom moo doon seen compétence. Loolu la ñu ñëwoon di ko appuyer le gouvernement sénégalais. L'agriculture biologique. Léegi sax ba xam nga mi ngi commencé tas tuuti tuuti tuuti, ndax nee na à Thiès am na un marché booy dugg dixième. Kii bi nii fi kii wu oto yi. Boo ko dépassé tuuti rek, y a un marché di ca loolu lay jaay. Boo demee États-Unis, dans les surfaces.
Grande surface.
Waaw, ni day am yoo xam ne bio, am yoo xam ni ay kii di conventionnel la. Ñoo ànd ak ñoom, boo bëggee jënd bi, boo bëggee jënd bi. Ah, ndax ñi am xaalis ñoom bio la ñuy jënd.
Moo baax si wér gu yaram.
Waaw, moom moo baax ci wér gu yaram, du la bind indi benn effet. Bu loolu passé tamit, taalif bi man aw man ci sant suñu xeet amu ci kenn ku taalif. Am na nu ay jàngkat nag. Sama nijaay Tiijaan bu wér la, waa Tiwaawan la, maam Xalifa. Samp na daara, bëre na, soog a toog jàngal ay doomam. Am na ñeenti doom yoo xam ni ay xale yu ndaw, ils ont maîtrisé le Coran, ñaari góor ak ñaari jigéen. Ñun am nañ ko ñun ci suñu biir famille et cela fait notre fierté. Bi loolu passé, bind naa ci jigéen kenn du ko dóor, bind naa ci alal réew mi ñoo ko bokk moom. Et puis booba ñoom parce que fii kii wagunu de.
Tàmbale.
Déedéet.
Sosooguloon sax.
Déedéet, déedéet, man duma woote wax sa xalaat, duma woote de feneen. Ñëw ma nag baaxul, duma critique ji koy def, déedéet, parce que ku nekk ak li nga bëgg. Mais man li may def dama koy bind. Dama koy bind, nit ñi xam ne Momar Diouf nii la mel. Waaw, te wax naa leen aussi leen attention à l'écriture.
Baa yaa ngi dégg, déglul conseil yi ni conseil yu papa wala yaay.
Ça reste.
Waaw, attention aux paroles, parce que Yàlla dafa am benn saar bu mu ni nuun, mooy la lettre N. Mu waat foofu ak stylo, écriture, écritoire, crayon, bic, nangam nangam. Après mu jóge loolu, mu ni ak li muy bind, la lettre N, la plume ak li ngay bind, que ce soit un compte rendu, PV de réunion, ainsi de suite, ainsi de suite. Na nga xam ne loolu ngay bind noonu, Yàlla daf cee waat.
Day des.
Texte bi. Waaw, li sa plume di bind, nga di ko déposer wala nga di ko présenter wala leneen, Yàlla dafa waat ci loolu. Donc loolu mooy yow mi bind, na nga bind lu jub.
C'est ta responsabilité.
Waaw, Yàlla day ne nuun wal xalam wa maa yasturuun. Gin naa ci nuun, gin naa ci xalima. Du xam nga xalima?
Xalima.
Waaw, voilà, mooy écriture rek, écritoire.
Plume.
Mooy plume, écritoire, bic, feutre, craie. Na nga bind loo xam bu ko nit gisee defe ne xam-xam la. Na nga ko bind ca la nga cay bind mu wóor, mu jub.
Te baax.
Waaw, donc boo commencé bind, ñetti waat, ñetti jur da cee am. La lettre N moom moo xam lu tax mu jël ko, xalima moo tax moo xam lu tax mu jël ko, ak texte bi ngay bind. Ba xam nga léeg-léeg nit bind loo xam ni du dëgg.
Waaw, journaliste surtout.
Nit ñi gëm ko. Moo tax képp kuy bind ak sa bind fu mu journaliste ak chroniqueur ak rédacteur en chef ak nangam nangam a ci yem, li ngay bind na nga xam ne Yàlla daf cee waat.
rédacteur ak
Nuun wal xalam wa ma yasturuun. Nga am njubag goo xam ne li ngay bind da lay wóor ne lii lu wóor la, lu jub la. Waaw, sa conscience moom moo lay wax ne ah, lii jubul, bi bul ko bind, bul xeex kii pour bind lii, pour bu bëgg a favoriser kii pour bind lii. Yàlla daf cee waat. Léegi nag buy boo ko bindee yaag Yàlla, man sama yoon nekku ci. Même bi mu jëlee bopp saar boobu, man loolu laa ci gis. Leneen ni mooy la parole. Man nee naa leen Sénégal kenn terewu fi nit mu wax.
Ci liberté d'expression.
Waaw, waxal, du da ngay wax, waxal. Mais man la nag boo dee wax, wax dafa am limite. Boo dee wax da nga xam limite fi nga yem. Mooy dig, moom la olof di wax dig.
Promesse.
Déedéet, bokkul ak dig boobu.
Waaw.
Dig naa la ni dinaa la may. Bokkul ak dig.
Ok.
Boo demee ci tool yi, dañ gis koo xam ne day planter ay garab wala mu teg ay xeer. Loolu mooy dig, mooy frontière, mooy ay borne.
Clôture.
Ne dépasse pas les bornes. Mooy dig. Ak dig bële ni danoo nuroo, mais bokkuñu. Mu am beneen dig boo xam ni gouvernement may ko institut. Boo waxee loo war a la wax, mais ñooñu dina la woo. Man leen moo tax Sénégal may nanu kenn ku ne mu wax, waaye bu mu passé dig, ndax boo waxee ba passé dig, ñu woole dig.
Wax ko ko, wax ko na ko dégg. Wax ko ko de, te nga bind ko ci kaye.
Mais c'est clair.
Dig ba, dig boobu wute naag.
Waaw, dig bale mooy police. Di dañ lay woo police.
Section de recherche.
Waaw, nga ñëw, ñun la yow yaa wax lii, nga ne waaw, ñu ne ah voilà, léegi tu t'exposes à Telle loi wala tel article.
des problèmes.
Ca mënoon ngaa wax li ngay wax, mais doo dépasser les bornes. Moo tax man la boo dépasser dig, ñu woo la dig. Léegi nag yéen a xam nu ngeen di def. Tout ça, c'est des conseils.
Donc ci li nga wax nii, mën nañ ci jàpp ne foofu la xalima, turu Xalima Jàmm jóge.
Waaw, man dama jékki-jékki comme noonu ma la wax, ma ne man damay bind, mais man sama xalima man daal, comme Yàlla nee na nuun wal xalam wa maa yasturuun, man daal sama xalima dama koy teel a teg ci jàmm. Man lu dul jàmm ne du ma ko bind. Ca xam naa lu dul jàmm de. Ni ngay bindee jàmm nit ñi kontaan. Boo ko duppar ñi mu indi ay. Ki la gën a xam jàmm moo la gën a xam safaan bi, le contraire.
ay Ok.
Ki la gën a xam jàmm di ci wax, waaye ba xam na musiba, mais da ko waxul.
Jàmm te yaa doon wax tamit ci sa benn taalif ne jàmm kenn du ko jàmm.
Déedéet, loolu aussi da ngay réfléchir, parce que boo dee bind da ngay xool baat yi ngay bind. Xam nga expliqué naa la dig léegi, yow xam nga ko.
Waaw.
Bon, ñetti dig yooyu: promesse, borne ak la police. Leer na nañ.
Leer na nañ.
Boo waxul lu la war a wooy dig, kenn du la woo. Dëgg, kenn du la ni nii, kenn du la ni naa. Am na ñu nekk, mais léeg-léeg ma rek ñu ni jàpp nañ tel journaliste. Man leen du journaliste yi yëpp lañu jàpp. Am na journaliste yi ñu jàpp, mais ñenn jàpp, ah, ñoom ñoo xam lañu def. Man foofu du ma ci dugg. Du ma dugg ci côté boobu. Man damay avertir rek ak wax lii moo gën nii, waxe ko nii, def ko nii moo gën.
Léegi sa taalif yi, sa premier enregistrement naka la demee? Ba xam nit dafa mës a gis ngay bind mu ne la lii faw nga enregistré ko, wala yow yaa toog ba bés nga ne ah, lii nii su ma ko deful enregistrement, ah, xëy na Kenn du ko lire wala du nekk livre.
Waaw, man xam nga li may bind dama d'abord, c'est un plaisir pour moi. Bu ma gisee feuille ak bic, man lu ma bëgg lu dul bind. C'est un plaisir ci man. Donc bind dafa neex parce que da nga fi bàyyi loo xam ne surtout lu am njariñ. Parce que am na ñu bind loo xam ne amul njariñ.
Waaw, dañuy wax sax léeg-léeg si dans le domaine professionnel, ñu ni seuls les écrits restent. Li nga wax, nit mën na ko jottali nit mu Mu changé.
muy changer. Waaw.
Waaye lu nga bind, fi nga koy bàyyi.
Voilà, wax mën naa changer. Da ngay da, mais xoolal conférence de presse boo amee, nga déglu rajo Sénégal, enregistrement yi dinañ wax conférence de presse bi, wax thème yi, mais interprétation yi day changer suivant les journalistes. Yow ni nga koy interpréter ci sa langue, ci français bi, man ak man ni ma koy dégg di ko wax ci français bi du nekk benn. Te ñun ñëpp ñun ñoo fa nekkoon. Mais nag bu fekkee da nga bind un livre, ah mais les écritures restent, dara du ko fa jëlee.
Weddi gis bokk.
Déedéet, weddi gis bokk ci. Boo gisee li ne ku gis nen ni nen a ngi nii, loolu la wolof wax. Ku gis nen ni nen a ngii.
Dëgg la.
Ñu ne ah, wax dëgg Yàlla, lii day nen la. Waaw, jeex na.
Jeex na, leer na nañ.
Uf, livre baa ngi nii, yaa ko bind. Yow yaa wax lii.
Enregistrement
Ah, enregistrement mën nañ ko ba falsifier avec les micros, xaw ma lan ak lan, kii ko def ay mixage ak voilà.
montage ak
Mais li nga bind, livre baa ngi nii, ñu liir ko. Boo demee livre bi ni la maa ngi nii. Voilà, boo ci defee faute, wàcc ko ci. Boo demee fa faute baa nga fa. Livre du corriger boppam de. Na nga ko fa defee noonu lay, loolu lay nekk, voilà.
Am na solo. Léegi sa enregistrement audio yi nga jot a def studio, lan moo la inspiré ba nga tàmbali?
Waaw, xam man xam nga bi ma bindee ba pare même, xam nga xale yi ñooy gën a xam kii les portables la. Mais man bi mu bindee ba teg, xool ko, xoolaat ko, dama ñu ni ma man leen man dama bëgg enregistrer lii mu nekk cassette. Man cassette bi rek laa ci, man cassette rek laa daan génne. Mais fa may dem enregistrer ko muy chez Bafo. Moom da koy garder foofu, xam nga.
Waaw.
Di jox ma cassette bi, ñu ne ma cassette yi léegi c'est périmé.
Waaw.
Léegi da nga koy wax mu dugal ko dans le circuit ci YouTube. Ma dem foofu, muy jël cassette bi di ko dugal fii, jël cassette bi di ko dugal. Am na ñu mu intéressé, am na nag ñoo xam ne ay saaga moo leen intéressé. Te man loolu du sama jëbukaay. Waxal nit lu bon, soxore nit, bind ci nit loo xam ne du dëgg, man du sama affaire. Parce que boo saagaa dafa bari ay bakkaar yu nekk ci biir saaga. Parce que boo saagaa ni nga saagaa doo ko def. Bu ma la jàppee dinaa def sa mag nangam wala dinaa def sa rakk nangam, te doo ko def. Ba xam nga loolu, yow wax nga loolu, loolu def, mais bakkaar la. Wax bu ñaaw bi nga ko waxee bakkaar la.
Ak tooñ bi nga tooñ.
Ak tooñ bi nga tooñ kële.
Ki ngay waxal.
Waaw.
Ak ñi koy dégg.
Mais bien sûr, am na sax noonu nga ko waxee, noonu laa ko bindee ci feuille. Ma nga fële ci di ca kër ga. Saaga laa jël, xool ko, bakkaar yi ci nekk yépp. Mais ñi nga wax, ndax li nga wax mënoo koo def. Donc li nga wax du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, wax boo xam du dëgg, lan la ci Yàlla wax? Wax bu ñaaw, lan la ci Yàlla wax? Ñi koy dégg nga lor leen, lan la ci Yàlla wax? Loolu mooy saaga. Yow da nga yenn rek bàkkaar di ko xëpp ci sa kaw. Da ngay mujj nekk comme ab sën, mooy fu ni sànn ay ordure. Boo saagaa, Te ordure kële nga jël ñëw sotti ko ci sa kaw.
Mbalit. Mbalit.
Amul njariñ.
Saaga bi amul njëriñ. Bon, léegi nag bi may dugal kii yi, parce que dugal naa Serigne Fallou borom Dindi, dugal naa Serigne Abdou Khadir, dugal naa ñaari Serigne Saliou, dugal naa Serigne Abdou Khadir. Mais ci ay kii yoo xam ni dafa neex. Man léeg-léeg man damay toog ca man lu ma bind mën naa ko woy.
Mën nga ko woy.
Waaw, man lu ma bind mën naa ko woy, parce que moo woy moo ton bi ñooy ànd.
Kon bu ñuy bind, ñu seetlu ne day am rime. Am nu ñu koy jàngee ci français.
Waaw, day Daaneel yi.
am ay vers. Waaw.
Day am ay daaneel.
Ok.
Waaw.
Gannaaw kon tey jii nii Papa Momar Diouf mën na liggéey ak woykat bu mag, même sax rappeurs yi nga xam dañuy rappeur di yee nit ñi. Rappeur bu bëggul saaga, bëgg luy yee nit ñi, mën na ñëw tamit nga bindal ko texte xëy na.
Mais c'est ça. Da nga ciy xamaale ay mots, parce que boo xisee di bind olof, doo bind olof français, déedéet. Da ngay indi baat bi ci olof.
Nit ñi xam.
Waaw, da ngay indi baat bi ci olof.
Pa Momar Diouf ba daan na football wala daan doon football?
Ah, man non, man nag football daaw nu ma classé sax. Da naan kii mënu football. Moi, j'étais très sérieux. Man daaw ma xeex école, daaw ma def ay bruit, daaw ma def dara. Man daal dama ñëw jàng, bu jàng bi jeexee ma dem ñibbi. Respecté sunu maître. Moo tax man bi ma gisee lii di am ci université wala dans les lycées et autres, man du ma ko rafetlu. Du ma dugg nag ci les mobiles yi ko causé, parce que boo ci duggee da ngay condamner élèves yi. Élèves yi ni la boo xamoon li nu def nangam nangam, nga dem fee ñu ne boo xamoon li ma defal élèves yi, mais danoo réew nangam nag. Moo tax ni du ma ci dugg. Man kenn ku ne dama lay bàyyi ak sa conscience. Mais dama leen di wax li may wax élèves yi: yow am nga certificat, am nga brevet, am nga bac, dem nga université, mais foofu la président yi jaar. Kon yow Yàlla mi ngi lay dimbali nga jaar sur les rails yi porter les hommes à la présidence wala ay haute fonction. Yow kon boo duggee foofu politique, bu ma la yàqal sa njàng, bañal. Man conseil yooyu laa leen jox. Politique, bu ma la yàqal sa njàng, parce que yow ki ngay politique jàng na ba pare, ministre wala leneen, yow yaa ngi ci yoon wi, yeggaguloo.
Bul bàyyi.
Nga bàyyi.
Dëgg la.
Diplôme bu wax rek am amul njëriñ. Bu ñu laaj diplôme, dañuy laaj day diplôme yi nga xam ne mi ngi nii.
Am na solo.
Waaw, lii laa jàng, lii laa def nii, nii laa def nii, parce que ki ngay supporter moom affaire am baax na. Kon étudiants yi ak lycéens yi, li ma leen di wax, bu leen parti jaral ngeen yàq seen jàng, bu mu leen ko jaral. Ñooñu jàng nañu ba réussir, Yàlla dimbali la ngeen fanu aw nga jaar fa. Yow fexeel ba génn ca fanu génn. Boo génnee nag, tu es libre de faire la politique. Mais politique bu mu yàq sa njàng, man moom laa leen di wax de. Bu ngeen ko déggee moom laa leen di wax, bu ngeen ko déggul moom laa leen di wax, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw. Loo xam, jéema la xam leneen li nekk ci ginnaaw.
Yokk xam.
Loolu mooy xam-xam. Da ngay xam ba pare wuti leneen. Leneen loolu boo ko booleeg li nga xam, loolu la ñuy wax xam-xam. Ñaari xam la.
Am na solo.
Waaw, da ngay jàng ba xam, nga appliquer.
Waxtu bi mu ngi ñuy bëgg a xoj. Laa bi yàgg, émission bi yàgg na trop, mais mënu ma tëj émission bi te duñu wax ci collaboration bu ñu jotoon a am fii daaw. Donc may fàttali nit ñi ne Momar, Pa Momar Diouf, ñoo bokk koñ. Et benn taalifam laa mosoon a dégg muy wax ci nawetaan. Yëf bi touché woon ma trop, ma ne ah, kii li muy wax am na solo, nan lañ ko mën a digitaliser ba ñëpp jot ci? Ndax Pa Momar Diouf xëy na TikTok xamu ko, yi ñuy utiliser, jumtukaay yi ñuy utiliser tey jii xamu ko, waaye am na xam-xam boo xamante ne Sénégal gi yëpp war nañ ci jot. Loolu sax moo waral tey jii tamit mu nekk sama invité privilégié ci émission bi. Donc ñu ñëwoon
Ci cadre agence bi ñu amoon benn marque bu tudd Kurimoni, ba tey mu ngi ak ñun sax. Ñu ne woon dañu def collaboration ndax taalif yi bu ko bindee mu denc ko këram rek, xëñ na ci këram lay yem ak ay mbokkam, waaye bu ñu ko defee internet dina laal nit ñu bëri. Léegi ñu mosoon fi def benn enregistrement bu ñu bindoon ci yaay. Est-ce que Pa Momar Diouf mën nga ñëw waxaat ci taalif boobu ci yaay? Mbir yi naka la demee woon ak fan la yegg?
Xam nga, taalif bi bokkul woon sax ci yi ma defar. Bi nga ma ko waxee, sama kaw lal rek laa toog, texte boobu ci sama kaw lal laa ko binde. Bokkul ci taalif yi nga xam ni man moom laa doon bind. Père ak mère boobu bokk ci. Kooku ci kaw lal bi laa toog rek.
Ci diir bu gàtt daanaka.
Diir ba
Fête des mères mu ngi doon jege.
Waaw.
Ci Waaw.
nga wax ma. Fête des pères ñëw, nga wax ma. Aw ma temps dem toog nangam nangam. Ci kaw lal bi rek laa jël feuille bi rek wax sama yaay nangam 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 nangam. Parce que àddina neen wax naa la fii ni la kenn gisul Yàlla. Gis naa Yàlla mi ngi nii, nii la mel, nii la mel, nii la mel, doo dégg ku la ko wax. Mais gis nga sa ndey, gis nga sa baay, foofu la Yàlla jaarale sa création nga ñëw. Ñooñu boo leen xeebee, koo wax ni sax man respecté naa la, kooku boo amee xel day wax ni kii intérêt la ma toppe, parce que faaliwul ndeyam ba faaliwul bàyyi ba après mu ñëw mu ne man la respecté. Respecté wu la, dafa am lu mu fay wër. Boo ko fa gisee dina continuer, boo ko fa gisee mu dem wuti ko feneen. Yaay ak baay dafay ñaar ñoo xam ni yow bi boo leen di xool, da nga leen di xoole jëmmi Yàlla. Jëmmi Yàlla nag laa wax, parce que Sénégal dafa naqaree wax. Da nga leen di xoole jëmmi Yàlla. Bu loolu ñaar yi ne du ma am. Mais Yàlla moo ko dogal. Waaw, ñun Yàlla danoo wax ne jaamu ma man Yàlla ca nga respecté say waajur.
Ci Bible bi sax wax nañ ko ne honore ton père et ta mère.
Ah, voilà. Religion yi, boo xoolee seen essence yëpp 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 benn la. Religion du la ni dama rey kële.
Mukk.
Ah, man de dégg guma religion boobu. Religion yi dana ni bu ajjuma da ngay dem juma, demal. Dimanche da ngay dem église, demal. Mais restez en paix, soyez en symbiose dans la paix. Bu ngeen demee yowmal xiyaam, yowmal xiyaam man dinaa tal leneen lu ma xam ne dani fii la ne wala fee la ne. Dani dina xam moom Momar Diouf, ah, dañ daan def émission ci lan la ne. Kan moo ko xam? Yow la nga nekk, man du ma ko xam. Man li ma nekk yow doo ko xam. Waaw, tey noo jàmmoo fii moo tax ma def ki tudde ko le dialogue islamo-chrétien. Dialogue islamo-chrétien maa ko bind parce que damaa gis benn aaya ci biir Alxuraan, ma liir ko, xool Yàlla mu wax, ma ne kii il faut ma de ubbi dialogue islamo-chrétien. Am na ñoo xam ne ñu naan oh, c'est pas la peine, fii ñu ñëpp benn la, amul problème, nangam nangam. Man leen jàmm boo ko amee da nga koy suuxat.
Cultivé ko.
Balaa musiba am. Jàmm am na, nan ko kii suuxatal ma suuxat, histoire du tàkk. Waaye toog rek naa jàmm rek fi ne, jàmm rek fi ne, ba benn communauté bu ndaw toj fële.
Jàmm
Beneen dégg ko, beneen dégg ko, parce que suuxatul woon loolu, da ngeen ko waccoon noonu.
Am na solo.
Mais bu ngeen ci doon dox, jàmm rek ay am.
Léegi ñu ñëwaat ci vidéo bi. Biñ ko publier, vidéo bi am succès bu baax ba nga xëy bés ñu ne la sa vidéo génn na télé. Bés boobu loo sentir?
Wallaay, temps boobu benn conférence laa jóge woon sax, ñëw di julli ci mbedd mi noonu, ñu ñëw fekk ma fa ni ma: "Diouf." Ma ne: "Ah." Mun: "Yow da ngaa génn télé tey." Man leen: Man demuma télé de, demuma télé, xamuma benn télé, du man. Ñu ne ma: "Ah kay."
Yow la ñu gis. Man leen man ñu leen man leen ban télé la? Ñu ne ma télé Youssou Ndour. Man leen man xaw ma fa kenn, demuma fa. Ñu ne ma ba génn nga fa de. Man leen lan laa doon wax? Ñu ni mooy bi ngay wax ci yaay, mooy sa affaire bi nga doon wax. Ma ne waaw, ah d'accord. Man leen waaw, fan lañ ko jëlee? Ñu ni dafa am ñoo xam ne dañuy xool xaw ma dans internet, xaw ma dans réseaux sociaux yi, di xool thèmes yi nga xam ni dafa am day jëriñ nit ñi.
Ñu dugal ko seen émission.
Ñu dugal ko ci seen émission pour que nit ñi ni dégg ko, mooy comme nii ngay def. Mais kenn woowuma, kenn laajuma, kenn defuma nii, kenn def ma nag, man xaw ma ca dara. Mais man li ma bëggoon rek mooy lancer message bi. Te xam naa ni jàll na. Jàll na. Man damaa fonk ba sama yaay, damaa fonk sama papa.
Mes respects. Am na solo. Alors j'en profite pour lancer un message à ñëpp ñu ñuy déglu. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, Pa Momar Diouf moom mooy man déclaré naa ko l'influenceur le plus sage du Sénégal, l'influenceur bi mag Sénégal, parce que gis nañu ay influenceurs yu bëri, ñoom Doudou fait des vidéos et cetera, mais Momar Diouf mi jàpp leen turam. Te ki xamul réseaux sociaux am, wër leen Xalima Jàmm wala ngeen rechercher Momar Diouf YouTube, di ngeen gis taalif yi, ngeen déglu, xam ne lu muy def lu am solo la. Su ngeen ko mënee challenge TikTok ba mu gën a siiw Sénégal, def leen ko, ndax moom defu ko ndax mbirum boppam wala defu ko ndax siiw, ndax bu doon siiw rek kon tey kenn waxatu ko, mais da koo def pour jëriñ Sénégal, jëriñ askan bi. Di lancer appel aussi à toutes les marques yi nga xamante ni ñoo ngi bëgg nit ñi xam leen ak yooyu noonu. Corimoni, c'était la première marque bi nga xamante ni ci man la jaar, ma mettre leen en collaboration ak Pa Momar Diouf. Compte TikTok bi nekkoon à 30 000 followers, benn vidéo Momar Diouf yëkkati compte bi à 90 000, am plus de 1 million de vues. Kon xam ngeen vidéo boobu bu ko defoon ci compte am ba tey waxatuñ ko, waaye Momar Diouf dafa jiital nit d'abord balaa ak xam-xamam d'abord balaa boppam. Donc di leen lancer appel ne leen vous pouvez collaborer avec lui, ndax il est disponible, Mbour 3 la nekk, il a la plume, mën na bind bind yu neex yu rafet ci thème bu ngeen bëgg ndax seen vidéo am. Te gis ngeen karawam bi jaawam yu weex yi, c'est marketing, ku ko gis xam nga ne ça interpelle. Tey jii ñu bëree ngi def ay image yu réseau intelligence artificielle pour attirer attention nit ñi, mais loolu du dëgg. Waaye Pa Momar Diouf mi, c'est un monument vivant bi nga xamante ne dañ ko war a honorer dans son vivant. Bu kenn xaar ba mu dem ñu naan non ndeysaan li mu doon bind, déedéet, tey lañ koy honorer. Et la meilleure façon de l'honorer et dignement, c'est de travailler avec lui, collaborer avec lui. Man moom laa leen di encourager, moom laa leen ñaan. Marque yi bëri na nag, du ma tudd kenn, mais ñaan naa vidéo bi yegg fu mu war a yegg. Comme heure julli mu ngi waaj a jot pour yow, il faut ñu libérer la. Dafa am benn laaj bu may laaj sama invité képp ku ñëw ci émission bi, mooy Papa Momar Diouf, nit ku gëm boppam naka la war a mel, yan jikko la war a am?
Kaay leen, kaay leen, kaay leen, ana waa koñ bi, ñëw leen gaaw, kaay leen déglu li muy waaj a wax.
Gis nga nit, lii la presse di wax rek, éthique et déontologie. Éthique mooy ni nga mel. Déontologie ci, en tout cas ci man, mooy métier bi lu mu laaj nga jox ko ko. Man noonu rek laa ko définir. Ni nga mel mooy éthique. Booy liggéey nga sàmm ak sa ngor, bu la kenn jënd ci xaalis, bu la kenn jënd ci ay poste. Boo demee bay bind, ñeme li nga bind.
Assumer.
Assumer li nga bind. Ah, man de, man Momar Diouf, lépp lu ma bind assumé naa ko. Man xam naa li muy bind, xam naa li may wax. Man boo xamee ni loolu ba paase na.
Déontologie.
Déontologie mooy métier bi lu mu laaj. Te comme nii ngay def nii. Man xam nga bi ma ñëwee fee laa toog, gis xale yi jigéen ñi di ranger, di yëkkati kii, di defar rideau bi, di placer micro yi. Ah, loolu ci métier bi la bokk. Parce que boo nee la presse dafa yaatu. Yéen ñi ni ci ngeen bokk.
Parce que yéen a ngi véhiculer ay messages. Ci presse bi ngeen bokk. Photographie yeeg Vidéo yeeg nangam nangam, tout ce qui tourne autour de la presse, ci presse bi lan la ci lañu bokk.
vidéo. Communication.
Kon il faut nga am éthique ak déontologie. Buñ ko féetalee presse rek, sa responsabilité boole ci ñaar yi, boole ci ñaar, boole ci ngor ak jom. Ñun jeunes yi, man loolu laay wax, parce que man ba 80 ans, moi je me considère comme un jeune. Ba 80 ans.
Am na solo.
Tu as vu, comme un jeune. Mag laa de, mais j'ai un esprit Jeune.
jeune. Noonu la, am na
J'ai un esprit jeune. Donc jeunesse bi, man yéen laay waxal, jàngi leen, wuti leen ay poste. Jigéen ñi, wax naa leen ko, góor ñi ëppatul leen alal, ëppatul leen xam-xam. Former leen di seen parti politique. Man maa ngi yaakaar un jour jigéen ñi nekk président de la République. Man maa ngi koy souhaité de, avec fierté aussi.
Yàlla na ko Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo. Donc jërëjëf ci déglu bi. Émission bi gudd na lool, waaye ki ko jar a ko jar. Tey Momar Diouf moo ko jaroon, moo tax ñu invité ko. Di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, comme di ko ñaanal njabootam itam.
Amiin.
Di ñaan ngeen xam ne kii mag mën naa bàyyi ci réew, loolu la ñu wax, mag mën na bàyyi ci biir réew. Te magi réew mi dañ leen war a jox kàddu gi ñuy wax ak askan bi. Man mii ni ma ko defee, maa ngi ñaan sama morom def ko tamit, nga laaj ko yeneen i laaj, jëlee ci xam-xam. Waaye bu ci ëpp solo te bu ma ci gën a neex mooy booy sargal nit, di ko defal lu baax, def ko ca ba muy dund. Voilà, Mbour 3 la dëkk. Ay contact am, bu ngeen ko soxlaa, dinañ ko def ci biir réseaux sociaux yi. Bu ngeen contacter, di ngeen jot. Am na ay njaboot, mën ngeen jaar ci ay doomam. Il est disponible pour travailler avec qui que ce soit et il est là pour le Sénégal parce qu'il aime le Sénégal. Yal nañu Yàlla sàmm, sàmm ñu, may ñu jàmm. Et di la ñaan ngeen abonné ci chaîne bi et puis abonné ci chaîne am Momar Diouf ak Xalima Jàmm. Boo ko waree TikTok di nga ko gis. Nga déglu bu baax lu mu liggéey, ndax am na solo, te nga xool noo ko mën a yokkee, jëmale ko ci kanam, jottali ko ba ci gouvernement bi, ndax mu mun a doon loo xamante ni day jàll télé, chaîne nationale, nit ñi di ko dégg. Dina doon lu am solo trop. Di leen jaajëfal ci déglu bi. Wasalaam, ba beneen jamono. Bravo, merci beaucoup.
Merci.
Likel, commenter positivement, nga partager. Sénégal jëm kanam.
Sunu maam Amadou Hampâté Bâ dafa doon wax ni un vieillard qui meurt en Afrique, c'est une bibliothèque qui brûle. Maanaam mag bu faatu mu ngi mel ni ay junni téere yu tàkk jëppet. Man ka ko jar nee naa nit ku nekk sa dundu téere la bu ñu mën a jàng lu bari. Li ñu yitteel mooy bataaxal yooyu ñëpp jot ci, suñuy doom, suñuy doomi doom. Looloo waral ka ko jar indi sama jaar-jaar, ndax yaa ko jar, Sénégal a ko jar, Afrique moo ko jar, ñun ñëpp a ko jar. Wasalaam.